Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Gañe baaga sax dóor baatoog wasin baa dem tool, baat bu nekk yéen kay jëfandikoo nañ ko ngir xamal ñu lii xaar Sénégal tey jii ci tisbaar seen digg ak Équateur. L'Observateur nañu def ko ni final rek, football lu wóor loolee moo ca mën a génne gaynde yi, ndax Sénégal 3 points la am, Équateur mi ñu dajal am 4 points. Léegi nag li fi sës moo di duma Équateur ngir am ticket bi leen di jàllale ci huitième de finale yu Coupe du monde ba ca Qatar. Aliou Cissé mi tàggat gaynde yi, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne wax na démb ba muy conférence de presse ne léegi ay calcul amatu fi, li am moo di gagné match bi suñu bëggee des Qatar, wala ñu ñàkk ko dajale suñuy dëbës ñibbi. Soleil national nañu amatul lu ñuy calculer ci matchu tey bi. La Sénégal bind na Sénégal Équateur tey ci 3 heures, ñaar rek moo ca mën a am, mu di dóor dem ba ñàkk ñibbisi. Sud Quotidien di ko dëggal ci xët bu njëkk ba bind ne gagner ou rentrer, maanaam fexe ba am ndam ci matchu tey bi baa ñu ñàkk match bi jël avion bi ñibbisi. Walf Quotidien ne ko moom kay tey la ñuy jàll baa ñu jaare fa. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xamali ne match bu am solo mooy xaar gaynde yi, match la bu ñu war a gagné ngir dem ci huitième de finale yi, waaye sa match la bu ñu war a gagné ngir dem si Yàlla Pape Bouba Diop mi nga xam ne bés ni tey 28 fan ci weeru novembre ci la génnoon àdduna. Gustavo Alfaro, entraîneur bu Équateur, ni ñu ci Les Échos bu ñu gañee jël, waaye ñun match nii la ñuy samp ndax doy nañu ngir ñu dem ci huitième de finale yi ak lu ñu mën a indi. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne Sénégal moom gagné rek moo ko jëkk, ndax fi mu nekk nii dañoo tàncu ci miir bi. Le Témoin dolli ñu ci ne Sénégal ak ëllëgam lay football tey ca Qatar. Source A nañu ñoom gaynde yi na leen leer ne bu ñu gañul match bi dañuy ñibbisi toog di déglu Salim To ngir moytu loolu lépp. Record yéenekaay mi ngi ñuy wax ne il faut que dañuy fexe ba tri yi di waa Équateur yi lu ñu teg ñu teggi ko. Le Quotidien ne ko football lu baax te wóor ca la mën a jaare, ñu jaaref ca dem seeti Stade yéenekaay mi ñu xamal ci xët mu njëkk ne nañu fexe ba li ñu topp di malédiction troisième match ñu tàggoo ak moom. Moom Stade yéenekaay mi ngi laaj ndax ci matchu tey bi deesu teg Krépin Diatta ci banc bi te départ lo Iliman Ndiaye. Vaincre mu di daan am ndam, noonee la ko journal Bés bi bindee ci xët mu njëkk. Nee nañu amul leneen leneen. Li yéenekaay ñu xëyandool xëye tey moo di ndaje mi jiit réew mi Macky Sall séqoon démb ak sëriñi daara yi ci réew mi. La tukkee ci ndaje ma mi ngi ci xët mu njëkk Soleil national. Fonds de dotation yi ñu jagleel njàng meek njàngale mi, Soleil national nee nañu président national nee na 100 bu ca nekk nañu jël 20 yi léegi jagleel ko daara yi. Nee nit 28 ci weeru novembre bu dikkatee na doon bés bu ñu jagleel daara yi ci réew mi, mu di journée internationale des daara. L'info nañu président de la République ma ngay liggéeyal daara yi. La Sénégal ne ko ak sëriñi daara yi. Le Mandat xamal ñu ne Macky mi ngi dooleel sëriñi daara yi. Ñoom sëriñi daara yi, Vox Populi nee nañu Macky Sall dig na leen 6 milliard ci fonds de dotation yi ngir ñu taxaw ci daara yi, jëndal ci ndongo yi di taalibe yi ay fourniture, di leen ca faj bu ñu woppee, taxawal ci réew mi bëccëgu ñu jagleel daara yi. Borom daara yi ak li ñu sàkku démb ci président Macky Sall, Vox Populi nee nañu bokk na ci cantine scolaire, prise en charge médicale ngir taalibe yi, fexe ba jële fi yelwaan gi, dimbali leen ñoom sëriñi daara yi ba ñu mën di jot ci financement état bi. Sëriñi daara yi nekk ci dëkk kaw yi ñu baaxee leen ay matériel yu ñu mën di bàyyee. Ñi nga xam ne ay sëriñi daara lañu tey yoon teg leen loxo ci seenub liggéey ñu libéré leen. Président Macky Sall ak kàddu yu mu fa wax sëriñi daara yi, journal La Tribune xëy na ko ci xëtamu njëkk. Nee na leen bu ngeen yemee ci jàngale kenn du leen tegi tuuma, ñii tuuma yàq seen àdduna. L'Observateur xëy na def ab gëstu bu yaatu ci ñoom ñi nga xam ne dañ leen di tegi tuuma, jël leen dugaleen ci kaso bi, ginnaaw bi ñu génne leen ndax defuñu dara. Ñu bari ci ñoom xëy nañu indi témoignage ci yéen kay bii di L'Observateur. Bokk ci ñooñee waa ji di Boubacar Sy, def na lu ëpp 2 at ci kaso bi. Nee na mbirum viol lañu ko doon tuumaal, jël ko dugal ko ci kaso bi, ca la ñàkke léppam, jabaram sax ca la ko abandonné. Keneen ku dund naqar wi ne mel di Serigne Mor Dione, ab sëfër la mi nga xam ne ci L'Observateur ne ci 2000 ci la seen nas ndaw yàqe àddunaam. Mbaye Mbodj di ancien militaire jot a def 8 at ci kaso bi, mi ngi xam ne ci L'Observateur ne li ñu ko doon tuumaal ak li ñuy wax ne moo ko def fa yëf yi xewoon sax musu fa dëggub tànkam. Moussa Diaw di waa ji ñu doon tuumal ci faatu commandant Tamsir Sané, mi ngi xamal L'Observateur ne jamono juñ ko téye ci kaso bi lenn rekk nekkoon ci xelam mu di xaru.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.